Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqee ko ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu tey, di la nuyu ci ak sant Yàlla, waaye di la nuyu ci nangu dogalu suñu boroom, di la nuyu ci metit wu tar te diis lool dal ci kaw tut tànk bi nga xamante ni uuf naa ko ci sama wet. Mu mel ni ñi nga xamante ni suñ boroom nattoo na leen tawat bii nga xamante ni moo daloon ki nga xamante ni mooy bébé Ibrahim. Moom sax bébé Ibrahim am na gën gaa néew 4 at ak lu topp, waaye tut tànk bii ma uuf mu ngi soog a dugg ci àdduna, 2 atam li ci tegu daanaka bu matee 4 weer ci la yam. Waaye coono boo xamante ni mi ngi koy dund, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bii lillahi wa rasulihi, képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, noo ngi sàkku ci yéen ngeen ñëw ñu sauver xale bi te Yàlla tax. Ndax li ko dal dey suñu leen ko wonee di ngeen xam ni metti na, rawatina mu metti lool ci xale bu ndaw buy soog a judd. Boole kook téye nag làmmiñ bi, wax sax munu ko ndax ay onk. Gis ngeen ko ni nga xamante ni noonu lay wañaaroo ndax metit wi nga xamante ni moo nekk ci moom. Ñu daal di leen di won li nga xamante ni mooy tawat bi ko dal.
Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Bu baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi dolli ziar jëwriñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ndax mën nañoo xam tur bi?
Moussa Mbow, Touba Darou Minam.
Baye Moussa, tey nan nga dundee sa doom ji juddu boobu ba léegi mënul dem woon ak normal, ba noppi biir bi di gonfler di neewi, nan nga koy dundee ak moom?
Xanaa comme ni ko yaayam waxee rek, xam na nattu suñu borom la, te Yàlla jaam bi mu bëgg rek lay teg nattu. Dañ koy fas yéene gàddu rek ba keroog mu koy teggi, mu xam ne moo ñu ko toggoon teggi na ko. Di tàllal loxo tamit ñëpp ñu nu sut ci wàllum koom-koom, ci wàllum ndimbal, te Yàlla rek tax ngeen dimbali ci xale bi dellu ci sagoom ba mel ni magam yi mbàyyi fee ci dëkk ba Touba. Bu ko bu boon ci jàppalee ba mu jóg ak jàmm, fu ay moromam jóg ñu ànd ak ñoom, suñu xol dana sedd. Te boobaa tamit Yàlla mi amuk pay lañ leen di bàyyil mu fay leen ci barke borom Touba.
Wallaay ndeysaan, ci barke borom Touba. Maa ngi woo waa fondation Soxna Bali Muntaxa, di woo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Diop, di woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sang bu tedd bi di Soxna Bisu Ngoone, di woo képp koo xamante ni yaa ngi ci fondation Soxna Bali Muntaxa. Wax dëgg Yàlla, seen doomu dëkk a ngi nii, seen njaboot a ngi nii, Muy Malick Mbaw, nekk koo xamante ni sonn na lool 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 ba ci kanamu Yàlla, ndax nii ngeen ko gisee biir bi gonflé. Wax dëgg Yàlla mooy li daloon bébé Ibrahim. Tey jii moom bébé Ibrahim defal nañ ko opération, ndax kat feebar bii nii soo xoolee li nga xamante ni mooy gonflé biir bi, boo demee ci sëriñ si ñu ni la ngelaw la, boo demee ci ñi amul xam-xam boobu ñu ni la ngelaw la. Fekk na feebar bi li muy doon dëgg-dëgg mooy xale bi dina dem wanag, waaye du dem wanag normal. La muy génne mooy néew, la ca des mooy des ci biir bi, mooy dajaloo noonu di dajaloo noonu di dajaloo ba tey yóbbu biir bi ci niveau bi mu yegg nii. Dégg ngeen ko ak i jooyam, dégg ngeen métit wi nga xamante ni moom lay dund te mënu koo wax ku Yàlla bind. Moo tax daal maa ngi sàkku ci yéen lillahi wa rasulihi, képp kuy jaamub Yàlla, képp koo xamante ni yaa ngi déglu Pape Niang social, maa ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande. Kaay leen ñu taxawu bébé Malick Mbaw, lépp lu ko waay yéene ngir sauver baayam bii, sauver moom yaayam ji, ndax kat ñoom am nañ yeneen tout tànk, waaye bu nu sañoon moom Malick Mbaw muy dem di fowi comme ni ay xaritam di fowe. Bu waxtu fo jotee xaritam yëpp dem fowi, moom nu mu koy dundee?
Moom day toog rek comme nii muy def nii, day jooy rek. Léeg-léeg bu ko metti dikkatee, léegi damay tëdd ba guddi sax muy may dégg muy jooy. Su ma jógee ni ko xale bi lu muy jooy, mun ma dara, te fekk na maanaam kii bu mooy metti. Waaw, gone yi tamit fu mu bëgg a dem dana fa bëgg a dem, wante kattan gu tànk yi xaw a néew moo tax ba fi mu toog bu fa jógee bu ne yaa ko yëkkati jom yóbbu ko ca xale, te bu demee tamit benn place rek lay toog. Waaw.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci sa doom te Yàlla tax?
Ñoom koy lu ci waay man rek nga def ko ngir jëm Yàlla, te xam ne jaamu bi Yàlla lu mu def ngir Yàlla, Yàlla koy fay. Waaw, kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Comme soxna Bali moom mu nga tudd, ñoo bokk benn koñ ca Daaru Minam, moom ma nga dëkk ci pencum Daaru Minam, man ba dëkk ci corniche suñu Njuga Kebe. Suñ dee xool juróom-ñett mbedd moo dox suñ kër, moo dox diggante kër si Muntaxa ak sama kër.
Ndax moom yëg na tawat bi?
Moom yëgugu ko wax dëgg Yàlla.
Gëm naa ni dina ko yëg à travers les vidéos de Pape Niang social, suma royukaay ci social, suma idole ci social, ci bëgg dimbali jaami Yàlla ci social, mooy waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbàkke mu tedd mi. Ñu ngi koy woo, di ci woo waa fondation bi yëpp, ñoom Serigne Cheikh Diop, ñu ngi leen di woo, di woo képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te sunu borom may la ak xol yërmande, donte ni toq toq yërmande la boo xamante ne mu ngi sa jëmm ji, ñu ngi sàkku ci yow nga jàppale xale bi ak waajuram wi te Yàlla rek tax. Képp ku leen bëgg a jàppale, seen numéro bi nga xamante ni moo am Orange Money ak Wave, numéro bi ñaata la?
Mooy 76.
76.
602 28 0.
602.
28 0.
28 04.
Waaw, Wave rek la am na, moom amul Orange Money, Wave rek.
Benn numéro boobu nga am?
Waaw, benn numéro boobu laa yor.
Numéro boobu ndax am na WhatsApp?
Waaw, am na WhatsApp, waaw.
Incha Allahu rabbul alamin daanu ko jàppale ci beneen numéro bi nga xamante ni tey àdduna yëpp ko xam. Képp koo xamante ni bëgg nga koo yónnee Orange Money wala nga bëgg koo yónnee Wave, na nga ko yónnee ci numéro boobu nga xamante ni mooy numéro ban tur moo nekk sa carte d'identité?
Moussa Mbow.
Moussa Mbow mooy wayjuru Malick Mbow, di leen woo ci ndimbal ak yërmande, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, sàkku ngërmande Yàlla ngir taxawu sunu mbokk jaam te Yàlla rek tax. Nanu jàppale Serigne Malick Mbow mi jóge foofee ca diwaanu Touba. Lu mu gàtt gàtt, lu mu néew néew, daanu yëkkati 4000 teg ko ci loxoom ngir mu daal di ciy duggaat oto dellu. Yaa ngi dem, bonne volonté yaa ngi ñëw ànd ak yow ngir taxawu la te Yàlla rek tax. Képp ku ci feeñ, Yàlla boo nëbbooti ba abadan. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. Képp ku teggil baay bi métit wii muy dund ci doomam, ñu ngi leen di invité à ce que bu leen bonne volonté yi tàmbalee jàppale, ngeen jël xale bi yóbbu ko hôpital Fann, ñoo ci gën a gën a gën a xarañ. Am na ay lavage yoo xamante ni buñ ko defalee xale bi, air bi yëpp dana génn, te mën naa am sax duñ ko opérer comme mi ngi demee toilette ci ginnaaw, donte ni demul normal. Ñu ngi woo daal képp koo xamante ni daal yaa ngi topp Pape Niang ak gars yi muy àndal ci social bi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.